Dikkati naa réew mi dee ngi mel ni sabaru ñooñu. Tribune yéene kaay ne ma jaxasoo lëj ne wëñ, waaye yéene kaay des média bi naan man tempo tempo rek demal ma ba Touba ak catastrophe bu métti boo xam ne am na ca Pof di bassin nag moo daal di fees ba daal di yënq bëx-bëxi nag daal di tàmbalee yàq ya xeet yenn ciy gox ci diwaanu Touba. Ay tool yoo xam ne ndox ma daal dina koy moom yàq ya xeet loo xam ne ji nañ ko fa ba tàmbale koo bay. Moom tali ba nga xam ne moo dox diggante Taïf ca Touba jaar julul dafa daal di xar ñaar ndax ndox maa ko yàq. Yéen kaay bi naan man dara liggéeyu Mamour Diallo la, waaye tam Serigne Mbaye Thiam, ñaar ñi nga xam ne nag ñoo yor ndox ci réewum Sénégal. Mamour moo yor ONAS, Serigne Mbaye Thiam yor ministère bi ñu dénk wàllum ndox mi. Tribune yéen kaay ne ma bul demagum. Ñi nga xam ne nag ñoo am woppub dialyse ci réewum Sénégal ña ngay ñaxtu nag ci ruq si nga xam ne fa lañ leen di dugal ñuy def hémodialyse. Ma ne la fan leen di teg rek ngir dugal leen, daanaka jafe-jafe lañ cay daal di jëlee. Ñoom hémodialysé yi suñu yeewoo ngir jaagar jaagar dem ca hangar bu yàgg ba ñu leen di agressé. Fi mu ne nag ña ngay sàkku ak ndimbal. Vox Populi naan kon waxtu woowu terrain yi nga xam ni moo nekkoon ca aéroport ba day jaay nañ lépp lépp, 71 ci milliards ma ne la def nañ ko ci, jaay nañ ko. Boobu hémodialysé yaa ngi nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali. L'Enquête quotidien naan ko déet, booba Bougane Gueye Dany kay ma nga ñaxtul ña nga xam ne ñoo am AVC ci réew mi ci seen bëccëg ba. Bougane ne ña ngi leen di tabaxal 3 at a ngi ni yeggul, roñ-roñee hôpital ak hôpital di leen indil faatuk bakkan. Ñi nga xam ne nag ñoo am woppu xol ci réew mi tum ranke sonn lool, ñi am woppu AVC nag daal di ciy raw, ndax fii ci Sénégal daanaka dañ leen di seetaan seetaan goo xam ni maar day taali. Moom L'Enquête naan man desal ak man ma xamal la ni nag boo demee ba Dakar Plateau daanaka nag patrimoine taarix desatu fa. Diggante Senghor ba président Macky Sall, nguur gu fa jaar jël sa ñaqu mbootaay. Milliardaire libanais yeeg israélien yi mani la di tibb ca Dakar Plateau ba maar day taali caxat-caxatee suuf sa. Le Mandat yéen kaay naan man boo ca noppee waxal coowal borom ñaari tur la nga xam ne daal dinañ koy sulee ca leew nañu seen xalif ba ma ngi koy naqarlu cib communiqué. Le Témoin yéen kaay naan kon niki Sénégal ak bitim réew ñépp koy naqarlu. Libération ne ko ñeent ci nit daar daar jàpp nañ leen ci. Seydi Gassama ne Sénégal dama xamul nu ñu def nag ba daal di yegg si fii. L'info yéen kaay ne ko déet, Sénégal kay fi mu ne fi mu jëm ci ñaawteef daanaka bëri ko ci mbartal la. Kan moo koy capté nag ba du yegg? Loolooy coow li. Ndaw yi ñoo ko war a capté te ndaw yooyee daanaka ñoo ne ca mbartal ba. L'info daal dina Sénégal nag la am ca kaw la lu feeñ ci sëy la loo xam ne nuyoo woon na ca ngoro la dañ koo fayut. Fi mu ne nag askanu Sénégal fajal seen bopp la nu jël di caxat caxatee li nga xam ne moom mooy sunu taarix di ay institution judiciaire ak yeneen. Ñenn ñi bu naan ñàkk leen wóolu la, ñeneen ñi moom ña ngay caxat caxateewel. Yéeni kaay bi xamal ma ne laataa ñuy def ñaawteef gii ke ca kaw la am nag vigile boo xam ne njort lañu amoon ci moom ca ngor dañu koo faat 2022. Am nag xale bu góor boo xam ne fii ci Liberté 5 ab menuisier la amoon 34 at, dañ ko takk ci poto daal di koy dóor ba mu faatu. Fii ci université Cheikh Anta Diop geneen waay moo ni woon geneen moroomu góoram moo ko doon yëddu te bu ca Yàlla deful woon sutura daanaka dañu koy faat. Turbine naan kon en tout cas jàpp nañ ca ñeent. Libération ne ka nga xam ne nee ñu moo jiite mbir ma daw na. Vidéo yi nag tàmbalee di génne gaay yi ñu leen di jàpp. Booba coow laa nga ci ndax présidentielle bi dina am am déet. L'Observateur jox kàddu ñenn ñi naan Yàlla tere. Abdou Karim Fofana ci L'Enquête quotidien ca Léopold Sédar Senghor ak tey kenn mosu fee dàq présidentielle. Moom président Macky Sall mi def jéego de troisième mandat duma ko def tey jii dugg ci taarix ba faw dana nangu dara di gàkkal ndamam lii jaaree ko nag moom président Macky Sall ci dàq élection mu 24 heures yéeni kaay naan man booba gëm sa bopp ngay dajale ay parrain lu toll ci 8300 ci parrain daal dinañ koy dajale daar daar ca diwaanu Thiès. Le Mandat yéeni kaay naan kon rax ci dolli Thiès daal di riir daal di fàq dem jàppale ji Bougane Gueye Dany. Critique yéeni kaay naan kon gaayaa ngay politique moom ma ngay wëri parrainage diwaanu Thiès daanaka daal dina koy ratissé ak lu toll ci 8300 ci parrain yoo xam ne daal dinañ koy séddal waa gëm sa bopp. L'évidence yéeni kaay naan man waa S2D te Souleymane Ndiaye daal di koy jiite njiital SAPCO daal dinay jël record ya lu toll ci 68,000 ci parrain daal dina koy dajale ci ñetti ayu bés daal di koy jébbal Abdoulaye Diagne mi nga xam ne président Macky Sall moom la tabb. S2D daal di jébbal président Macky Sall lu toll ci 100,000 ci parrain. Moo tax ñuy xamal Sall naan kon parrain gunu jeexaluñu. Le Point yéen kaay naan kon Moustapha Gueye njiital CROUS bu Bambey daal dinay dajale ay parrain lu toll daanaka ci 30,000 ci parrain jébbal na ko ministre de la femme Fatou Diané. Tribune yéen kaay naan maan moom Fatou Diané ci boppam xamal na Moustapha.
Gueye ne ko département bu Diourbel bu ñu la ko bàyyee woon daanaka nga matale parrainage yi foofee, ndax 10,006 jébbale nga ko laataa ngay jébbale 10,005, muy lu ëpp 30,000 ciy parrain. Te laataa collecte bi di jeex daanaka Moustapha mën na yegg ci 100,000. Le Peuple Quotidien naan man waa Fulaadu ya nekk ca Dalifort te Maimouna Balde jiite leen, nekk responsable ca jàmm gën si Kab Mbaaw ak Pikine, daal dina ñuy mobiliser wu ngir candidat bii di Amadou Ba. Ca ndaje bu rëy boo xam ne amaloon nañ ko, waa Fulaadu ya nekk ca Dalifort daal di xamal Maimouna ne ko daañu occuper terrain politique bi, daañu dajale ay parrainage, waaye itam daañu sànnil seeni xob Amadou Ba. Yemuñ ca, daañu dem seeti seen mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk dëkkaani ci réewum Sénégal, gannaaw bi nga xam ne daañu dox tànk ngir waa bennoo doon benn. Le Témoin yéene kaay mel ni ku naan kon lu jafe waay, ndax yenn kaña yi moom daal dina ñuy tëbee ci bato ba laataa muy suux. Réew mi ko dijee naan kon waxtu woowu nguuru Sénégal daal dinay dàq audience bi nga xam ne amoon na ko ci atte yi leen war a atte seen digg ak Ousmane Sonko. Turbine yéene kaay naan kon maa lay dikkal nag ci jàppuk Amadou Ba Pastef fii ci loko Sen TV yi. Procureur moo daal di sàkku ñu jàpp Amadou Ba mii. Yor yor naan kon cey Amadou Ba, waaye tam Fatima Seynabou Kane ñii de daanaka ñooy bëyu sarax yi, ndax nag Juan Branco mi nga xam ne mooy ndeyu mbilli ji daal di jël bulletin yi daal di publier, fëgg dënnam moom Juan ne maa publier, moom kenn woowu ko, kenn laaju ko, jéemuñu xam ci moom dara. Ñaar ñi nga xam ne daanaka bëgg nañ leen saraxe, ñu ne ñëpp daal di jàpp, ñu ne déeta waaye ay retour de parquet nag di ci am. Booba la Soleil yéene kaay ma ngi may xamal ne Sall ngaar yi ma ngay gate ñi nga xam ne mooy sunu équipe nationale sourds-muets bi, jébbal na leen ku ci nekk 7 million. Tribune Sport naan man lu mu metti metti, jàpp leen ni Lionel Messi moo jël ballon d'or ba 8 yoon a ngi nii, moom argentin bi di ko jël gannaaw moom Haaland. Gannaaw Haaland nag Mbappé moo nekk ñetteel ca podium ba. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan.
Ak la ñu koy dooree ak néew ba ñu fa sulli woon njort sa borom sa néew ba ni kon borom ñaari tur la, ñu diri ko teg ko ca taliba daal di koy taal. Waa Léona Niassène nee nañu nañ leen sa kaccat. En tout cas ci ab bataaxal nee nañu jëf ju ñaaw jooje en tout cas diine digleew ko, te nag ñoom ci boppam bu ñu leen sa tudd yeppleew ñu dégg ñu te nekk yóbbanteew ñu néew leen. Dafay firndee ne kon nag dafay weddi tuuma ya nga xam ne ñenn ñi ñu ngi ko doon tàmbalee laam-laame. Ñu ne nag loolee dañu ko def ci sàkkutee fukk waa Léona Niassène nee nañ mukk loolee daanaka ñoom yëguñu tinuñu te nañ leen ca raxas ba mu set. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass ba nga xam ne nee na jëf joojee nga xam ne nemmeeku nañu si diiney l'islam mas ko nangu si nanu ko defee noonee. Laata ñu koy waxtaanee sa diwaanu Kaolack googee la ñuy dem. Am na ñenn ci askan wa bu ñu leen tàllalee suñu micro daanaka jot nañu sa bi ñaawlu nañu mbirum ñaari tur yi en Kaolack, waaye nag ñoom ci boppam neen nañu doxalee nii xale naa ëpp seeni kàddu ñu teewlu leen ndax Alioune Kane.
Man de ni ma ko jàngatee mooy lu baax laa ko jàngatee, parce que Kaolack na dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu spécial la, parce que tey Kaolack boo dajee tey dëkk yi, maanaam boo fi bu Kaolack fii tey ñëpp a fi dajee. Boo xoolee sëñ Bassirou fi, boo xoolee waa Kaneen ngi fi, boo xoolee waa Ñiseen waa Medina mu ngi fi. Liñ dàqee Touba nag, li ñu bañ Touba moom la ñuy bañ Kaolack. Man daal li ma gis, comme gouvernement bi ñu ngi leen di xeexal ak wala préfet mi ngi leen di xeexal, li ma gis booy ñu utalee seen armée bopp, parce que lii day yàq suñu doom yi. Ñëpp dañoo am ay doom te kenn bëggul loolu.
Waa ji homosexuel la wala du homosexuel, c'est un être humain, c'est un être humain. Donc du ñu rafetlu en tant que humain ñuy sulli néew booba ilaa ñu koy diri ci kaw tali di ko taal en tant que être humain d'abord.
Bu leen yoon tan loxo ñiñ filmé yëpp na leen jàpp, ndax kenn reyu ko, dañ ko sulli te kenn sulliwu ko, ñu bëre ko sulli. Wax ji daal mooy loolu mënut a dox Sénégal te dox Sénégal. État nag bu buggee atte affaire bi, dañ di wutal seen armeelu bopp, ku faatu ñu yóbbu la seen armeel ya. Mais jullit yëpp a yem, li bii di bañ moom li bee di bañ, li bële di bañ. Loolu mooy wax ji. Te góor jigéen mënut a baax te du baax ba mukk. Te képp ku leen di jàppale yaa ngi jàppale ci lu bon, képp ku leen di dimbale yaa ngi dimbale lu bon ci kaw lislaam. Te bu dee jullit nga boobaa sa jullit day manqué, day daal di yàqu. Loolu mënta ne.
Mu di ay kàddu yu ñu taataanee foofee sa diwaanu Kaolack. Fii ci di laata ñuy jóge foofee, jàppale ne kon yaayu xale boobee, maanaam waa ji ñu faat wala sax waa ji faatu ba noppi ñu génne ko taal ko, ñu fa faatu loolee amul. Buñ sukkandikoo sunu ndaw la nga xam ne moom moo diwaanu Kaolack. Ñu dëkk fii ci diwaanu Ndakaaru, tànnal nañ sunu micro ñenn askan wi ñu ngay ñaawlu ñoom it jëf ji nga xam ne gis nañu ko foofee sa diwaanu Kaolack. Seeni kàddu ñu teewlu leen ànd Cheikh Tidiane Diallo, Mohamed Diaw.
Ñu bëri ci askan wi ñu ngi ñaawlu lu xew ca Kaolack.
Li gis li xew Kaolack kay vraiment loolu affaire boo xam ne c'est un acte horrible quoi, parce que vraiment loolu rafet. Non seulement l'islam bëggul affaire borom ñaar tur yi kii, astafurlah sax ñu ma koy tuddee quoi, suba tellement bi quoi, mais affaire bu doy waar la quoi.
Bien vrai que sénégalais la, doomu aadama la, Nous sommes dans un pays laïque. Bu génnee àdduna, ñoom waroon nañoo dem gis autorité locale yi fa nekk, waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom. Ñoom dañ ut moyen, yeneen moyen yoo xam ne nañ ko jël ba duñ ko jël di ko suul ci armée li jullit.
Am na ñeneen sax dañoo gis ni.
Non, du yoon moom. Ku bon moom dañ ko war a sànni ca xaj ca àll ba, comme ni ko sëñ Mountakha ko teg waxoon quoi.
Mais ñi nga xam ne ay waajuram lañ wala ay mbokkam lañ jëloon ko pour denc ko, ñoom ñoo waroon jël ay matuwaay. Am na préfet, am na gouverneur, am na commissaire bu nekk ca dëkk ba, nañ dem waxtaan ak ñoom ne ko kat lii ak lii ak lii moo xew. Ñooñu dinañ jël matuwaay. Mais bu fekkee ñoom defuñ loolu aussi, bugg a jël rek dem suul ko ci armée yoo xam ne dëkk boo xam ne ka fa tëdd nitu lislaam la, nitu diine la, damay gis ne kon nit ñi aussi dafa mel ni laal nañ seen ngëm-ngëm, te nit boo laalee ngëm-ngëmoo rek munoo ko téye, munoo ko canaliser.
Ñu bëri nag bëgguñu wax ci mbir mi ndaxte dañoo jàpp ne mbir mi dafa sensible trop.
La xew sa diwaanu Kaolack, diine digle ko, daanaka daraay diine kenn mënu ko cee wékk. Xanaa koy def di rek jëf ju bon, jëfinu mala du samay kàddu. Abdoulaye Cissé mooy ni xam ne psychosociologue la, ay kàddoom si téléphone Fabrice Nguema.
Bu xale yi taxawee tey ni lii ñu def kat ñoom ci diine kese lañ ko teg, argument la boo xam ne bëgg nañ ko indi rek pour jéem a justifier li ñu def, waaye romb na loolu. Loolu nag dañuy delloowaat ci benn théorie évolutionniste boo xam ne ci wàllu sociologie, rawat na anthropologie, dañ koy faral di wax. Dañ doon wax ne société dafa am ñetti phase lay évoluer. Da doon wax ne sauvagerie la, barbarie ak civilisation. Léegi nag nattukaay yooyu bi ñu ko nattee, gisoon nañ ne kat société moderne yi, c'est des sociétés civilisées. Waaye acte bii ñu teg Kaolack, bu ñu delloowaatee ci théorie boobu nga xam ne moom lañ tënkoon muy théorie évolutionniste, dafa mel ne société bi dafa delluwaat ginnaaw, ndax lii acte de barbarie la, acte de sauvagerie la, te amul lenn loo xamante nii mën naa justifier tey nit koo xamante nii dañ koo denc nga bëgg a utiliser argument diine nekk kat di nga ko sulli. Waaye li ci gën a ñaaw te ñu def ko mooy dañ koo taal. Fii ñu toll daal, bu fekkee dañoo bëgg a jël ne diine rek lañ koy layalee, jàpp nañ ne loolu moom nekkul argument boo xamante nii wax dëgg Yàlla argument bu plausible la.
Sénégal du réew moo xam ne anarchie moo fi dox, maanaam di fajal sa bopp, tollooguñu foofu. Loolee nag waa Amnesty International, waa Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, waa Ligue sénégalaise des droits humains, ñoom ñoo ni xamle façon la si ñoom ngir ñu ñaawlu la xew sa diwaanu Kaolack. Ñoom nag dañuy aar ak yelleefu doomu aadama. Nee nañu nag faw nag maire ci boppam jël seeni responsabilité. Bu amee ku faatu, ñu xaatimal la këyit gi ñuy woowee permis d'inhumer, ba noppi gunge la ci wàllum kaaraange ga nga mën a denc sa néew, suturaal ko. Ñoom ñëpp nag ñoo tënku ci ab bataaxal, ñu ànd Seex Khalifa Ndiaye.
Ay kuréel yu mel ni Amnesty International Sénégal, Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, Ligue sénégalaise ak ñi nga xam ne ñooy Forum du justiciable, ñoom ñëpp ñaawlu nay li nga xam ne moom ñoom ñëpp ñaawlu nay li nga xam ne moom moo xewee fële ca Kaolack, ginnaaw bi ñu sullee nag dal di taal ab ndaw bu ñu doon jiiñ ab góor jigéen. Kuréel yi jàpp ne doxalin bi joxul benn worma ki génn àdduna ak njabootam. Ci ab bataaxal, kuréel yii di xeex àq ak yelleefu doomu aadama di ñaax rek ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñu wëy rek di seet ñi jëf, ñu wëy rek di seet ñi doxal doxalin bu ni mel, ñu wëy rek di seet ñi amal jëfin bu ni mel te yóbbu leen ci yoon.
Jaajëf Khalifa Babacar Ndiaye. Mu ngoog, waa Léona Niassène ñoo njëkk génne bataaxal, ndax ñu ngi leen doon laam-laamee ndax yëg nañu wala yëguñu. Raxas nañu seen loxo ba mu set, nee nañu seen yoon nekku si. Gis nañ droit de l'homme yi démb yaa ngi leen doon interpellé, ne nañ ci wax mbir yi du lii ñu gis ñëpp dañu ko condamné.
Ñëpp dañ ko condamné, te heureusement sax d'ailleurs, parce que boo xoolee ñu ne ñi ko def, ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoom ñoo ko def, ñoom dafa am fu ñu ko wékk ci wàllu diine, alors que boroom xam-xam yu bëri commencé ci waa Léona Niassène àgg ci ñi nga xam ne seeni xam-xam ñëpp nangul leen ko ci wàllu charia ak yeneen ak yeneen. Ñoom nee nañu lii du diine, parce que diine également waxul loolu. Donc foofu également beneen opinion, parce que loolooy Sénégal, ku ci nekk quand même am nga sa kàddu, ku ci nekk également am nga sa dëgg, mais quand même ñu sóoraale ne yenn yi dafa jekkul ci doomu aadama, rawatina bi nga xamee ne organisation de défense des droits de l'homme, ñi nga xam ne ñooy saytu wareef ak yelleefu doomu aadama, ñoom tam am nañu seeni kàddu ba yëkkati nañ ko ci mbir mi, ñaawlu ko ni nga xam ne noonu la ko askan wi, y compris des religieux, ñaawloo. Donc foofu la Sénégal tollu tey jii. Li ci des, nee nañu nag bu ndox tuuroo an bàq ci des, mais bàq boobee tamit boo ko anee après loo koy doyee? Li ñu war a def kay mooy tuuraat bañ a am. Pour man, il faut en arriver là, tuuraat bañ a am. Et c'est heureux d'ailleurs que ñu ne enquête bi nga xam ne procureur diligente na ko wala commandité na ko, sàkku na ko, enquête boobee mi ngi commencé jur ay résultats, parce que ci ay xibaar nee nañu am na ñeenti nit ñoo xam ne tegagum nañ leen loxo, ndax dañoo njortu ne bokkoon nañu ci yëf yi. Ba keroog nag yoon di ko leeral, c'est des présumés innocents.
Ou bien présumé coupable, ça dépend, parce que ci situation bi soit nga féete fee wala nga féete fee ak na la yoon également di gisee. Mais li am ba des mooy lii ñëpp ñaawlu nañ ko te ñaan nañu également mu bañ a amaat, parce que lii également dafay yóbbu turu Sénégal foo xam ne xëy na xamewuñ ko woon loolee ci bitim réew, te dafay indi benn tache bu noire ci ñun, réputation bi nga xam ne am nañ ko ci réew mu dal, réew mu ànd ak jàmm, réew ju am diine joo xam ne diine jàmm kese la, ak confession religieuse boo mën a jël ci biir réew mi, réewu jàmm la. Donc intolérance bi ñu commencé di gis ak violence bi nga xam ne moom la ñu commencé gis, nañu fexe rek ba nit ñi teg ko ci suuf. Te comme ni ma ko waxee, bu ndox tuuroo an bàkka ca des, mais bàq boobee boo ko jëlee loo koy doyee, comme xamoo nag loo koy doyee, ñu fexeyaat rek ba bañ a tuuraat ndox mu nekk nag jàmm. Sénégal am na jàmm, ma mbay yàlla na jàmm jooju continuer.
Allahumma amiin. Ñu waxtaane kon wàllu politique fii ci réewum Sénégal, ndax xam ngeen ne kon tëgg fay élection dana jafe, ndax lépp yembul. Du samay kàddu, Boubacar Camara mooy ni xam ne moom moo jiite parti bi nga xam ne moo di Construction et Solidarité, jéngu tabax. Moom nag nee na mi ngi ci parrainage yi certes, waaye nag li gënoon moo di ñu dàq élection yi feex 4 weer, ndax conditions yi réunirul. Loolee am na ay waay politique yu si joxe seen xalaat. Ku ci mel ni coordonnateur bu pôle des non alignés dafa gis ne Boubacar Camara bu parewul manees naa toog nag, ndax fi ñu toll nii tëgg élection yi moom rek la ñu mën a dégg, waaye dàq ko du solution. Lu ko mooy rek mën nañ soobu ci ab instabilité. Ay kàddu moom Déthié Faye, ñu teewlu ko Fatou Mbaye Diop.
Man damaa jàpp ne bi ñu wootee 2019 boobu la Sénégalais yépp xamoon ne février 2024 élection présidentielle dafay am. Boobu itam la ñëpp waroon a jël seen matuwaay, rawatina gouvernement bi, pour que élection yi février 2024 mën a nekk ci anam yoo xam ne yi du am xëj ak seen. Bu ñu demoon ba ne dañuy dàq élection yi ndax xëy na fitna bi ak coono beeg yu demee noonu, mais fitna boobu ak coono boobu kañ lay jeex? Kon dañuy wax ne nañ ko dàq tant que fitna boobu réglé wuñ ko, coono boobu tant que jeexul, élection présidentielle du am. Loolu day yóbbu am réew ci guta, te jàpp naa ne loolu kenn waru koo nangu, kenn waru koo laaj, kenn waru koo soxla. Li ñu war a def mooy gouvernement bi na jël ay matuwaayam, yemale candidat yi, organiser élection yoo xam ne yi ñi nga xam ne am nañ sañ-sañu bokk ci nañ ci bokk ba te mu élection yu leer.
Député Adji Mergane Kanouté it moom ci nguur gi la bokk, joxe na ci xalaatam. Nee na Boubacar Camara li nga wax noonu du xalaat benn yoon, ndax nag fii gisuñu fi lan moo mën a tere ñu tëgg élection présidentielle yi 2024. Te loolee sax bu fekkee dañu ko dàq bee ba ñu xam ne salfaana ñu suñu démocratie mu réew. Adji Mergane Kanouté si téléphone Fatou Lay Mbaye Diop.
Sama jàngat bopp mooy que ne dañu war wekk li nga xam ne mooy calendrier républicain bi, jox ko li nga xam ne mooy àqam, ndax loolu mooy démocratie. Tey jii raison yi nga xam ne moom la ñenn ñi avancé que ne dañu war a dàq élection présidentielle yi, man dama jàpp ne du lu objectif. Gisuma benn lay bu war a tax ñu war a dàq élection présidentielle bi, parce que nag bu doon ay raison matérielles ñu comprendre, mais bu dee ay raison yoo xam ne benn argumentaire, ñu nekk ci réew moo xam ne bànqaas yëpp ña ngay dox, ñu nekk ci réew moo xam ne askan wi da ngay xëy di liggéey, nekk ci réew moo xam ne yaakaar naa ne gisuñu benn tension bu fi am, kon jàppuma ne war nañoo mën a dàq élection. Tey ji amoon na fi li ñuy wooyee dialogue, muy waxtaan, li ñuy waxtaan nañu ca pénc ma ba dégg am consensus. Loolu moo li ci ëpp solo. Donc bëgg a dàq élection, dama jàpp ne nag loolu mooy bëgg a saafañeel li nga xam ne mooy démocratie Sénégal. Ñëpp xam nañu ne Sénégal dëkku démocratie.
Adji Mergane Kanouté daaneel ay kàddoom, Babacar Fall bu GRADEC daal di ko cay feelu. Ñoo bokk na nu gisee, moom mooy secrétaire général bu groupe de recherche et d'appui bu démocratie participative et à la bonne gouvernance. Moom Babacar Fall dafa jàppe ne dàq ay élection te teguñu ko fenn, loolee mastam fii ci réew mi. Élection yi fu mu nekk nañu ko tëgg ci date wa ñu ko jàpp. Ñu teewlu ko ak Fatou Abdou Ndiaye.
Coowul ndax dañ koy reporter, loolu vraiment mbetteel la ci ñun. Mbett nañu d'autant plus que ki nga xam ne moom moo def proposition bi quand même acteur de premier plan la de l'opposition, opposition bi ñuy woowee opposition radicale, muy en l'occurrence Boubacar Camara. Mel ni tey mouvance présidentielle moom moo ko proposé woon, du ñu bett, parce que bu ñu fàttalikoo fii ak ay weer ci gannaaw laata ñoom ñuy am candidat, débat boobu jigoon na fi nan dañuy reporter ak du ñu reporter. Mais gannaaw fu mu ne processus électoral bi lancé nañ ko, parce que li ñu war a def daal mooy ñu dem ci élection yi. C'est vrai que tey nature élection bi ak enjeu bi ci nekk vraiment war na tax ñu def ko à date échue. Bu ko defee président de la République bi ñuy fal bees mu taxaw vraiment ci soxla yi nga xam ne mooy soxla sénégalais yi, parce que réew mi tar na.
Ndax élection yi dafa mel ni moom Boubacar Camara mi ko wax rek moom moo ci ànd.
Waaw, moom kese dafa mel ni wéet na ci. Wéet na ci parce que Waaw, wéet na ci, parce que quand même fi processus bi toll nii, xalaat dàkkaat élection yi ci kanam a kanam, defe naa du ñëpp ci mën a ànd. État bi du ci ànd, te gis nga déjà position affichée bi nga xam ne gouvernement bi wax na ko à travers le ministre porte-parole du gouvernement. Gis nga également waa société civile ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu processus électoral di ci accompagner et l'État et les partis politiques ak candidats yi. Gis nga également les différents camps politiques yi ci prononcé wu. Jël nañu par exemple waa ñi nga xam ne ñoom ñooy waa nguur gi à travers Adji Mbergane Kanouté, l'honorable député. Kon gis nga ne quand même Boubacar Camara ak waa Jéngo Tabax xaw nañ cee wét. C'est vrai que raison yu ñu joxe xëy na mën nañ ko discuter, mais fi processus bi toll ci jamono ji, nga xam ne campagne parrainage bi biñ ko démarré rek léegi diirub weer la, mu desaat beneen weer, maanaam campagne bi yëpp 2 weer, te état major yu bëri presque liñ leen laaj ci le minimum ci parrain yu ñu war a mën a am, daanaka ñu bëri boucler nañ ko. Xanaa kay dañuy xaar processus bi jeex, ñu dem DGE wala Conseil constitutionnel déposer fa seen dossier. Kon amul situation tey jii bu war a mën a tax vraiment ba ñu reporter élection yi. Report élection yi peut-être mënoon na nekk ci kaw benn situation d'exception, comme niñ ko gisee woon à l'époque du temps de Abdoulaye Wade, mbënd mi taxoon ba ñu repousser ay élections. Mais ce n'était pas une élection présidentielle quand même. Mais bii élection présidentielle la, nga xam ne amul situation bu war a mën a tax ba ñu reporter ko. Situation dëgg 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 bu doon ne sax lu ñu pencoo la ba mën cee déggoo, comme ni ñu defoon ci élection locale yi ci ay jamono yii passé, mënoon nañ ko, mais waxtaane wuñ ko. Benn proposition la fàkke ci langue gi, mais ñi ci des ci langue ji également rejeté nañ ko. Donc on va juste avancer. Lii tax nag xëy na mu wax ko wala mu proposer loolu, amaana moom ak waa këram ñoo xam, mais ñu bëri également ñu ngi njortu ne amaana dafa parewul, wala amaana bokk li mu doon séntu ci parrain xëy na amu ko, wala bokk yaakaaru ko am. Autant de raisons yoo xam ne tax na ba nit ñi ku ci nekk yaa ngi interpréter sa façon. Mais ce qui est sûr, c'est que proposition bi, Mambay, c'est une proposition qui ne va pas prospérer. Élection yi fixé nañ ko déjà pour le 25 février 2024. Ay weer moo dox suñu digganteeg bésu élection yi. Nañu bàyyi élection yi mët te ñu bañ a vraiment modifier le calendrier électoral, parce que boo indaatee modification, en tout cas lu jëm njëkkee ci report élection présidentielle bi, beneen situation ngay indiwaat boo xam ne peut-être kenn du xam fu muy mujjee. Parce que déjà déggoon nga fi ay jamono ay nit njortu ne état bi mi ngi woon ci logique gu dàkkaat élection présidentielle bi fii ak 2 ans ci kanam pour may Macky Sall xëy na ak waa këram ñu am benn liggéey bu ñu def, wala boog peut-être gën a jekkas ndiku, xëy na boobee tam dina leen arranger. Mais finalement même le camp du pouvoir, nga xam ne organisation élection yi ci seen loxo la nekk, ñoom ils ont maintenu et ils maintiennent cette date du 25 février prochain. Kon pour man loolu ça devient déjà de l'histoire ancienne. Proposition la bu ñu teg ci table bi, mais proposition boobu du yàgg.
Simon, ñu waxtaanee kon wàllum parrainage yi. Ña nga xam ne pare nañu moom fu mu nekk nii ngir dem ci élection yi, wala am nañu xemmem teefu nekk ay candidat, ña nga sa utum signature ya, daanaka benn weer moo leen dese ngir ñu nag boucler. Ñu si bëri nag xam nañu ne kon faw nga am 40,400 yu tegal 231 signature daanaka ngay mën a jàll. Loolee nag dañ ciy dikkaat. Am na si ay coalition, ay mouvement yu nga xam ne daanaka pare nañu. Ku ci mel ni kon waa Gëm Sa Bopp, nee nañu lu mu gàtt gàtt ñoo ngeex seen 300,000 ci ay signature. Mu mel ni it si ñooñee bokk nañu ci waa Ànd Nawle Ànd Liggéey bu Serigne Mboup ak coalition Diaw 2024. Ñu ànd say jàngatu nanga ko Bakayoko.
Mu doon étape bu mënta ñàkk ci élection présidentielle 2024 yi lee li ëpp 200 candidat yi samp seen ndënd. Weeru Yàlla ngi ni ñuy wuti parrainage. Bu ñu doyloo mandataire national bi ñu dénk wàllum parrainage ci grande coalition Gëm Sa Bopp, opération collecte yi ñi ngi koy wëyal, te saa si candidat Bougane Gueye amagum na lu ëpp 300,000 parrain. Grande coalition Gëm Sa Bopp bi bàyyee xel bu baax processus de filtrage parrainage yi, nemmeeku woon na ay erreur yoo xam ne mënoon naa faagagal yenn candidat yi. Bu ñu doyloo Mamadou Gueye l'original ci seen wàll.